Daal di xamle ne consulté na ay conseiller juridique am, daal di rek servir benn citation directe ngir diffamation ci journaliste bi di Cheikh Yérim Seck. Du ñàkk li ni mel bu anto moom Cheikh Yérim dina wuyu ji ca diwaanu yoon. Ci loolu sax la ñuy ñëw laata ñuy dem fi nga xamante ne nii moom moo di ca diwaanu Tamba, xool mbir ya naka la fa tëddee. Saa Wolof gis nañu ko moom encore ki nga xamante ne nii moo di Cheikh Yérim, plainte fas yéene rek daal di dem ci moom, bàyyi ko ci ki nga xamante ne ni moom moo di Mimi Touré. Est-ce que mënuñu jàpp ne Cheikh Yérim soit dafay chercher wala sax ñi nga xamante ne ni ñu nekk ci pouvoir bi ñoom ñoo nekk di dal ci kawam?
Ah, ñi nekk ci pouvoir nan lañ dalee ci kawam? Yaakaar naa.
Ah, yóbbul la ci yoon, ñëwaatuñ kii ni plainte yi bu commencé bari nag.
Neewoon na na fekk ba combat bi di loyal. Su dul loolu li ma xam. Su ma ko waxee. Xam nga moom suñu toppoon logique am.
Mais Cheikh Yérim yàgg na wax nag te dara.
Waa deet, mais dafa am lu mu wax bu yàggut. Li mu wax dañ ko woo yóbbu ko ci yoon. Tey mu taxaw tuumaal nit koo xam ne daf ne da ngeen doon def nangam ak nangam. Kooku defal ko li ñuy wax citation directe pour kii ak ay kiyam. Lan moo gën a normal? Xam nga nag, soit ñu jéem a dox ñun ñëpp dem ci état de droit bi ñuy tendre ñun ñëpp pour jëm ci, wala ñu ñàkk ci dem. Bu doon loolu la, tey day yomb trop. Xam nga lu tax ñuy dem a dem ba bu ñu dee def yenn ñaawteef yi di ko defloo jigéen? Parce que ñun ñëpp dañu sensible ci jigéen. Mu mën la tendre lu ñuy wax guet-apens wala embuscade wala nangam buy kii day réussir. Parce que ñun góor dañu jàpp ne jigéen bu taxawee ci mbedd di la droité, da ngay taxaw, da nga koy dimbale. Mais boo demee ba xam vers foofu, dootul nekk danger ci yow. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk. Dafa am loo xam ne dama jàpp ne c'est révolu. Ay ku la xamal ay mbir. Lan la président, dama yaakaar ne nit ñi dégluwuñ président Diomaye. Du ma chantage te kenn du ma chantage. Bi mu daanee les jeunes reporters la ko wax. Dama jàpp les jeunes reporters la ko wax, mais képp kuy journaliste war nga ko jël muy sa bind, nga xam kan nga amal affaire. Mu ne diffama lenn moo mën a am lu tax nit di ma chantage wala ma koy chantage. Mu ne lenn moo mën a am, nga xamal ma dara muy lu ñaaw wala nangam nangam, nga ma man ma jóge fa changé ko, wala nga waxal ko ci sama njaboot ma soppi ko ci ñoom, wala ma jël la ma ko war a faje ma faje ko. Mais bu dul loolu, lan nga mën a tax nga mën koo chantage? Dama jàpp ne ku la xas wax loolu, wax na la fu mu yem, li muy nangu ak lu muy bañ. Cheikh Yérim buñ ko woowee, xam nga tamit man damay gis ne Sénégal fi ñu toll, dafa mel ni ñi ñuy wooyee société civile am wala ay journaliste am, ñoom ñoo bëgg a yàq réew mi quoi. Parce que xam nga lu tax may wax loolu mooy ndax ci état de droit lañ war a nekk. Yow xam nga ne nit nga jékki-jékki giiñ ko lu dul noonu te du dëgg, mën naa tax mu xaru wala mu dof wala wala wala. Gis nga feek deewuñu ñun, muy man di sama morom, ba ñu taxaw rek nga gis suñu téere jëf, mu wóor la ne kii bul mucc ci ne reyoo nit. Amaana rey nga nit bu yàgg, daaw da coow li tuuti, voilà, amaana rey nga nit bu yàgg te tawee ko. Waxi nit nga waxal ko nit kooku dem def la citation directe, lan moo gën a normal loolu? Wala dañoo bëggoon ni mu daan amee, nga waxal nit lu ko naqari, mu ñu seetaan ay njabootam dem koj la dóor la. Parce que ku nekk am nga mbooloo, am na ku la sopp. Wala dañoo xaar ci état de droit nga waxal nit lu dul dëgg mu woo la citation directe. Ana ma Mansour Faye yóbbuwul woon Mimi Touré mii tey la mu waxoon tey te réew mi tax. Mais biñ ko yóbbu, biñ layee ba xam ne daf ko wax pour réew mi tax, nekkul dara singali wala xotti war ma wala nangam nag, dañ ko bàyyi mu dem noonu. Cheikh Yérim bu fekkee ne li muy wax wóor na ko, ah, gisuma lu muy ragal. Léegi nag bu dee journaliste bi ñu ngi wax pour nga nëbbu say source, loolu da ngeen a war a xam ne su leen ko seen code de la presse bi di wax, daf lay wax ne li ngay def daf lay ñaax ne la yow journaliste bi boo wutee ba am source bu leer, buñ la doon rey it bul ko waxee.
Yow lu mu wax Cheikh Yérim?
Non, daf ne président Diomaye ak Ousmane Sonko ak Mimi Touré ñu ngi complot, maanaam ñi ngi wax lu tee Macky Sall bu fi ñëwee ñu gàllankoor ko.
Moom ak doomam ak jabaram.
Moom ak doomam ak jabaram, muy lu dangereux. Léegi nag kon man dama yaakaar ne Cheikh Yérim se trompe de l'époque. L'époque bu yii doon prospérer ci la doon def. Léegi dañu nekk ci la magie du clic. Loo fi waxal nit bu njëkk, benn télé wala ñaar wala benn journaux wala lu matu fukk ñoo fi doon nekk. Léegi loo fi waxul nit ci saa si mën naa toog ci saa si wax ci ne la lii du dëgg. Loolu nag dama koy yebal ci sortu jinn. Boo demee ci aaya 9 muy verset 9, jinne yi ñooy wax.
Mu ne wa anna kunna naqudu minha maqaa'idu li sam'i fa man yastamih al an yajid lahu sihaban rashada. Ma liiral la ko ci tubaab mu gën a yomb ci yow. Mu ne nous vous prions placer pour écouter, mais quiconque prête l'oreille maintenant trouve contre lui. Maanaam les jinn cay jamono, xam nga sooratu jinn laata yonent, maanaam àdduna bi laata yonent bi di ñëw, Yàlla di ko yónni, dafa am jinne yoo xam ne dañu amoon possibilité dem ba ci xàmbaar yi wala lenn ci kaw asamaan yooyu di déglu information. Bi Yàlla yónnee yonent Yàlla Mamadu, dañ la wax sax ne la ca Kisra, kiiwu Kisra, maanaam palem ba sax, lampe bi doon tàkk ci foofu sax dafa fay. Maanaam doon yi changé, maanaam li ñuy wax logiciel yi, maanaam soppiku, nga xam ne bokkatu, dootul jàll. Léegi yow Waaw kay, réforme totale.
Yàlla daa def réforme.
Léegi yow xam nga tey bu fekkoon yaa ngi yos fi ñu toll nii, su ma juumut, fan la iPhone toll? Yaakaar naa ñu ngi 17 nangam iOS. Ah, yow boo yoroon iOS 14 tey wala nga yor iOS 8, mais périmé nga.
Yàgg na.
Kon jeex na. Léegi moom lam daan wax amatut, maanaam dañu changé kotam.
Mais venant de Mimi Touré aussi.
Non, non, day jàngat. Non, xaaratu fi may buntu boobu may wax, dafa am fu mu nekkoon. Amaana ci jamonoy Macky Sall fexe woon na ba jege di mën a am information wala nangam nag, mais da ngaa yaakaar baleeg Joomaay ji, yow luy bale ba ci ambassade yi, bale fépp ci administration, dana bàyyi biir palais? Amatul dara, day xuuxalaate. Beneen bi nag mooy moom bu fekkoon luy jar nit ki gàddaay génn réew mi wala nga wàcc, moom lay doon. Bari na lu ko dal loo xam ne ku masaana dal ngay gor su set wecc, da ngay gàddaay. Gis nga boo daan jékki-jékki dégg nit fii mu jékki-jékki dem Saalum te di Bawol Bawol.
Toxu na. Toxu na.
Wala muy nangam ak nangam, baree na loo xam ne loolu mën na koo kii. Am na ñoo xam ne dem immigré ji wala leen, mais nit daan na jóge ci dëkk bi, ay toolam liñ ko xamee, am lu mu fa def loo xam ne tax mu dem beneen fu ñu ko xamewul.
Rien à voir ak
Yooyu yëpp non de, dama ne maanaam moom moo joxe woon ay menaces ne na combat bi loyal, su loyalut yor naa loo xam ne wala nangam nangam yooyu. Yow déjà génn nga cadre journaliste, bu fekkee da nga yor loo xam ne ñi koy def baaxul ci réew mi, da nga ko war a génne pour réew mi doxe fa naat, pour nit ñi doxe fa moytu. Waroo ko denc ba di ko xëbalaate. Boo ko yoree rek yaa ngi def moyen de pression. Bettuñu nag venant de lui, parce que moom loolu la daan def, muy moyen de pression. Soo amee information téye ko, woo kim concerné, mu am nu mu fu mu jaar. Su fa jaarul nga wax li ngay wax. Amaana journaliste warta def loolu bu fekkee ne mi ngi ko doon def, waaye sama xel ñaaw na, parce que man tamit citation directe laay
Ah, boo ci continuer jot citation directe.
Laay bañ. Voilà, maanaam ci yooyu. Mais dama jàpp ne réew bu ñu fa nekkee, comme ni ko président Diomaye waxee, muy bu dee da ngaa yor loo xam ne da ngaa jàpp ne sama taxawaay rafetul, na génn, parce que jaruma chantage, ma soppi ko sama bopp. Am na du ma wax sax wàccee sa bopp, mooy nite na moom ba war a def loolu, wala mu dal sama njaboot kenn ku ci def. Est-ce que dañu gis président Diomaye muy làq njabootam? Pourtant procès bi njëkk ci bu njëkk moom la gën a concerné. Koo xam ne mbokkum jege ñaaleem ak seen benn naataango bu buñ ko porté plainte ci ay mbir, lan moo fa xew? Lu lenn lu ko président Diomaye mën a defal mooy wutal ko l'avocat, ñu dem kii ko ñu daan ko. Soo ko mënee fayal, fayal ko, boo ko mën. Mais en tout cas gis nañu mu am. Am na ñoo xam ne tey su ma la doon wax ñaata ay militants yoo xam ne wala ñoo jege projet bi, tey ñu ngi ci kaso. Koo xam ma xam ko, koo xam ne campagne yi weesu ñoo doon ànd, mu jàmbaare ci lool, tey mi ngi kaso. Te tey yenn télé yi ñoo la ko njëkk a xam. Télé bu mel ni Sen TV moo la njëkkoon a xam problème bi waajooj nekk, mais dañoo jàppoon ne Ousmane Sonko dana def na ñeneen ñi daan def, ñu téye information bi di xaar. Suñ bàyyi woon waa ji rek ñu ne leen voilà ñooy wax lii nangam ak nangam. Comme loolu amul, bu yat wi jógoon tey, Yàlla tere, waaye son yi bu moom Ousmane Sonko sax moom baye ba mu def ndànk, ndax bis bu ko defoon yat wi da koy daal. Waxantuma laa keneen ak keneen. Kon yi muy def nii lu jàll fii nag, nit ñi nañu bàyyi justice bi ñuy manipuler. Niñ ko war a bañe ci pouvoir di ko manipuler, noonu lañ ko war a bañe ci opposition di ko manipuler wala homme d'affaires di ko manipuler. Soit ñu ne lii état bi di doxe wala nii Sénégal di doxe neexuñu, ñu dem ba ensemble fexe kenn ku ci nekk na député yi dem. Xam nga tànn nañ ba pare, député yi nañ def seen programme campagne ne léegi Ku mu neex, sénégalais bu mu neex nga ne léegi comme ku sosalati nit kenn dootu la topp parce que affaire yi délit d'opinion la, nangam nangam, parce que délit d'opinion, sénégalais bi warul bokk, waru cee bokk gis-gis ak français bi. Xam nga dafa am le président Diomaye wax tribune Nations Unies: aucune nation ne devrait imposer aux autres ses règles, maanaam ses règles ou sa façon de nangam pour mu nekk norme universelle. Du dëgg loolu noonu. Ku ko bëgg a taxawee rek taxawoo dëgg. Maanaam bu fekkee ne le contraire muy nga taxaw tey bëgg a imposer ñeneen ne man français ni may gisee nii la Sénégal war a gisee wala nii la kii war a gisee wala nangam nangam. Ñun dafa am loo xam ne gàcce daf fi am. Fii ñun dañu am problème mu gàcce. Gàcce dana tax nit dee fii. Loolu noonu bu ñu ko taxawee, kon tey député bu mu neex wala sénégalais bu mu neex nga sàkku ci sa député ya nga bëgg a ñu voter la, nga ne leen suñ demee nañu dindi léegi ku mu neex waxal nit lu mu la neex te bu mu la porter plainte. Man laa d'accord naa, mais feeg mi ngi ci constitution bi, nañu doxal li nga xam ne moo nekk ci constitution bi, ndeyu sart.
D'accord.
Règle bi dañ ko teg. C'est valable pour président Diomaye wala pour docker ba ca port wala Saa Wolof wala keneen ak keneen ak keneen. Mais bu fi kenn am immunité xaw ma wala privilège de juridiction parce que politicien nga wala artiste nga. Artiste nga, boo dawalee ci mbedd sans permis ñu àtte la, après teg la quelque temps daal lay bàyyi. Man sama rakk Mor Ndiaye ñu taxé ko te moom mi ngi woon ak permis. Ma jël kaaw Sidi Diop rek fi ngay xamee deux poids deux mesures boobu. Man dama ko dund. Sama rakk dañ ko jàpp ci oto te dawal acte indiscipline parce que ay chauffeur la yeboon comme moom, ñu yeb seet, ñu filmer ko, ñu yóbbu ko ci yoon. 3 mois prison lañ ko teg. Pourtant man noonu laa xamee, mënoon ci wax, mais dama ne du ma ci wax parce que man du ma dénoncer lii ba pare di dem di ci ñaan. Fañ ko denc avant affaire bi siiw, ku ma xam-xam naa ne am naa ay amis haut gradé ci côté bu ci nekk, rawatina de la gendarmerie, mais defuma ko te yabuma leen yab gu ma leen koy defloo. Moo tax bi ñu bàyyee Sidi Diop, ma taxaw ne procureur bi mu amal affaire def na lu dul yoon.
D'accord.
Parce que ku dawal sans permis def léeg-léeg Sidi Diop gënul Modou Ndiaye.
Ku jaar du yoon nañ la teg yoon.
Nañ la teg yoon parce que maanaam Sidi Diop la, artiste la, parce que man kaawu Sidi Diop ak Modou Ndiaye bëgguma mu répété waat.
D'accord. Ci Cheikh Yérim jëwrin ni ñu gis li nga xamante ne ni mu ngi.